Alors Boucher, beneen relation laay ñëw, mooy sa relation ak Balla Gaye 2, d'accord? Parce que toog nañ suñu plateau, mu woote def témoignage, nga jooy ba lemu ba toog ci fu lu kenn ñemewut a def, lemu ci suñu photo yu plateau, yow yaa ko def. Lu waral jooy boobu nga jooy bi la Balla Gaye woowee?
Seen photo yi plateau laay njëkkee. 2STV, nu ma mel ñoom la.
Ndeysaan.
2S.
Ah.
Nu ma mel ñoom la.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ma def ni ma mel. 2S ñoo ma siiwal. Ñoo tax nit ñi xam ma. Ñoo ma fat. Bi ma kenn bëggul, ñoom ñoo ma jël defar ma.
D'accord, léegi Balla, li tax nga jooy?
Papa Bekaay Mbaye. Mais Balla dinaa jooy parce que dafa am fu ma toll. Big Taf, nit ki bu la yéenee, amoo loo ko fayee. Su yéenee ngay avancé, amoo loo ko fayee. Balla Gaye dafa bëgg may dem, muy dem. Bëggul moom muy dem, man ma toog. Moo tax ma jàpp ko.
D'accord.
Comprendre?
Lëgg la.
Man su may ànd ak nit, da ngay dem, ma dem. Nga ñun nga avancé, ma avancé.
Mais est-ce que du lim dëkk Géejawaay nga dëkk Géejawaay tax?
Loolu tamit si la bokk. Lim dëkk Géejawaay beneen affaire la, mais su may ànd ak nit, day dem, ma dem.
Mais Ketchup nag du mbëru Géejawaay yëpp nga àndal de yow.
Non, an comme nan man mbëru Géejawaay yëpp samay mbër lañ.
Ah. Yow Ketchup, toog nañu plateau, damay guy gi woote nuyu wala défendre Mo Gates sa kanam.
Mbëru Géejawaay
Qu'est-ce qui se passe yéen ñaar ba mu défendre Mo Gates?
Déggoo ma xanaa?
Non, waaw, non, tontu ma ci lu dégg naa la de, mais man maa la laajaat beneen laaj quoi.
Dama lay wax beneen wax.
D'accord.
Yaa ngi may dégg?
Maa la laaj beneen laaj, waaw.
Jamono ji ma toll, Awma droit def erreur.
Waaw.
Kon ku def erreur tamit, sénégalais yi ñu ngi lay xool. Sénégalais yi ñoo ma apprécier. Sénégalais yi ñoo may seetaan. Sénégalais yi ñoo ma nawloo, ñoom ñoo ma fonk, ñoo ma dooleel. Balla Gaye, li tax ma bëgg ko, dafa bëgg may dem, muy dem. Di avancer, may avancer.
Mais lan mooy sa problème ak guy gi?
Non, kan man awma benn problème ak kenn.
Mais ni mu waxee keroog, noo ko apprécier ci plateau bi?
Comme na non, loolu seetlu ma ko, bàyyi ma ko xel sax. Maa ngi ci yeneen.
Ketchup nag neex ba neex da ngay tooñ.
Bàyyi ma ci xel sax, maa ngi ci yeneen. Maa ngi ci mbégte màggal gi boobu, mbégte màggal gi naa ci ne di xalaat.
Parce que yaa ngi suivre ci suba émission bi, amee les commentaires.
Non, nit ñaa may wax rek nag, nit ñaa may wax naan ma fonkaatal sénégalais yi, respecté waatal sénégalais yi, sénégalais yi bëgg nañ la Sénégal. Moo tax nag loolu moo may indiwaat ma leen di fonkaat. Man sama sénat bi moo may yedd de. Su ma fi dugalee dara bu baaxul, dañ naan ma génneel nit ñi fan si génneel ma génnee, wala message ma li nga def baaxul, ma bàyyi ko. Ni nga waxee fii baax na. Te 2STV lañ ma jàpp di ma message naan ma def nga lu baax, def nga li lii, xam nga kontaan nañ ci Balla Gaye. Léegi nag Balla Gaye rek lañ doon apprécier, moo tax Balla Gaye dama koy gën a jàpp.
Ah, Balla rek lañ apprécier.
Yii dañoo apprécier Balla Gaye.
Ñeneen ñi?
Ban ñeneen?
Guy gi.
Non, Balla Gaye lañ ma wax, man ñoom laay xool, ñun ni Balla Gaye apprécier ko man.
D'accord. Géejawaay kon Géejawaay mën nañu jàpp ne Balla Gaye rek nga moom mooy bëre nga takk ci rib.
Non, ñëpp bu ñuy bëre dama ciy takk.
Bu kii di bëre nag? Guy gi.
Ñëpp, déggoo ma.
Bu guy gi di bëre laa la.
Déggoo ma, ku fiy bëre xam nga la laa sekk ak yow. Ñaanal la Yàlla may la ndam ci barke Seydina Muhammad, te dama koy def.
Bu dee guy gi laa la laaj.
Déggoo, mbër yëpp laa wax.
Ok.
Mooy généralisation bi. Mbër yëpp, bàyyiwuma kenn ba ci buusita safaraak ñëpp.
Généralisation.
Ku ciy bëre dama lay ñaanal Yàlla may la ndam. Waaw.
D'accord.
Ñëpp, waaw.
Ok, Ketchup, da ngay politique yow?
Non, man politique.
Non, mais da ngay wax ci politique yow.
Da nga maa mës a dégg ma wax si politique?
Non, mais Ketchup yow parfois ñu dëkk nga ne bu ñu def lii lu wala, et puis bu sax yow amoo fitu wax ci politique parce que politiciens yi dañ lay créer de.
Non, politiciens yi nan lañ ma mën a créer te ma nekk sénégalais comme ñoom? C'est que dama maanaam man maa nekk koo xam ne lu may dugg rek day leer.
Yégal micro bu baax.
Lu may dugg day leer, te fu mu nekk nii sénégalais yi laay déglu, ñu ne ma kat Ketchup, ma ne leen naam. Ñu ne ma diw lañ bëgg nga àndal, wala diw kat moo ñu doy. Buñ ma ko waxee.
Aywa, ma lay dégg ngay ànd ak xaw ma ki sant Balde, nu mu tudd?
Ndoura.
Waaw.
Non, Abdourahmane du politicien de.
Lan la moom?
Kooku liggéeyam la yor, kooku fiscalité juriste la. Kooku c'est le meilleur fiscalité juriste du monde.
Waaw, d'accord, pour ne pas faire sa publicité, du politicien.
Non, publicité kooku publicité na boppam bu yàgg nga wala Dakar Buzz daa mën a may kooku coow. Abdourahmane Balde Ndoura rek.
Waaw, d'accord, waaw, baax na.
Kooku c'est le meilleur.
Léegi moom politiqueul. Léegi yow doo wax gum ci politique.
Kooku bis bu ko bëggee, day am. Moom moo ko bëggagul, mais bu ko bëggee rek ñu jàppale ko.
D'accord.
Waaw.
Am émission bi, je pense que jeex na, parce que li ñu waroon waxtaan yu bëri waxtaan nañ ko. Boucher, li may mujjee rek mooy boo demee États-Unis, bu fekkee gars yi woo nañ la ne il est temps nga ñëw ñu toogaat waa Las Vegas, di nga dem?
Man bu ma demee day tombeeg mbégte gàmm gi ci laay ne ba. Ma mbégte
Yow mbégteem gàmmu gi nag da nga fi bàyyi dem liggéey.
Déedéet, mbégteem gàmm gi ci laay ne ba mbégteem màggal gi ñëwaat.
Doo liggéey kon?
Dina may ci laay liggéey beeg mbégte gi ñoo ànd.
Musuma def émission Musuma def émission bu mel nii.
Su ma demee du ma am temps.
Yow da nga may gaañ fi mu toll nii.
Ah.
Léegi yow nga dem, loolu ngay continuer.
Fi mu nekk nii, maa ngi ci mbégteem màggal gi ba tey. Gàmmu gi bu duggee dama koy mbégteem. Xam nga gàmmu gi moo koy tëj. Léegi gàmmu gi Amérique bu ma demee, day continuer, gàmmu gi day continuer ba mbégteem màggal ñëwaat. Doo am jot.
Lan mooy sa projet?
Bari na.
Comme lan?
Mi ngi ci loxo Abdourahmane Balde Ndoura.
Ah, doo wax ci projet yi.
Non, projet yi bàyyil moom mu gérer ko, parce que mi ngi may teg ci yoon, mi ngi may teg ci code. Mi ngi may jàppale, mi ngi may won yoon bi.
D'accord, saay kaay, nu mu tuddati?
Bou Siteu.
Bou Siteu, kaay. Non, na ñëwee nii, kaay, kaay nii, ñëwal, kaay. Ah. Mais xamee ngeen kii, mais ana corona bi saay?
Ah, corona bi mooy loolu.
Mais est-ce que rombaatu la moment bi, romb na la wala mi ngi lay?
Non, instant yii rombaatu ma. Non, loolu message bu ñu waroon jàll rek.
Ah.
Nit ñi gën a bàyyiwaat xel corona bi, xam ne am na quoi.
Mais nag yow da nga koo jàllale mu am buzz.
Waaw, maanaam noonu lañ ko mën a waxee pour nit ñi gën a bàyyi xel balaa bi fi Yàlla wàccee.
D'accord.
Ndax man dama doon dox sax di ànd ak samay gaan sax ñu naan coronavirus amul.
Mu lay romb.
Waaw, xam nga, non, musuma romb. Dama ko sentir, dama sentir maanaam lu ma romb.
Mais kon yow ni Ok.
Mais corona musuma ko gis te ñaanuma Yàlla gis ko.
Yow mais yow, est-ce que yow jinne romb la nga jaawale ko corona?
Ndax boo xoolee Suisse rek, boo xoolee junni doomu aadama yu mu fa jël. Waaw. Dëkk chinois yi.
Mais yow, mais non sax nañ ñëw yow ci li romb avant ñu, parce que dinañ waxtaan ci guy gi.
Waaw.
Waxtaan ci kii, parce que tamit yow ci mbër nga ah.
Dëgg la, waaw.
Mais bi nga ne daa am lu la romb, yow est-ce que du jinne?
Non, dama sentir wax ma romb de.
Waaw, li nga sentir laa lay yëgal te lay tegal nii de, du jinne yow wala yow corona nga ko yaakaar.
Benn ngelaw calmbeer la rek moo ma romb fii ak coronavirus ni ñu ko doon coowee, ma yaakaar na coronavirus comme genre business boobu la. Rek ma naaw daw.
Wala fa.
Waaw kay, noonu la demee nag. Moo doon ma doon jàllale waale message boobu rek, xam nga rek, pour Sénégalais yi gën a yeewu, xam ne feebar bi maanaam lu am si dëkk bi la. Waaw, pour nit ñi gën a moytu, gën a sensibiliser Sénégalais yi. Waaw, loolu rek moo ñu si yóbbu woon quoi.
Kon gars yi bàyyi leen ko xel, parce que dafa yaakaar corona benn business boobu la, genre calmbeer yooyu.
Mais lu ma sentir
Mais li nga sentir noonu, dem nga laajte lan la, laajte wala lan la?
Non, laajte naa, mais ngelaw la woon rek.
Ngelaw Waaw, nga teg ko corona dafa leer.
ngelaw calmbeer la woon rek.
Aja, dama lay gis tout le temps ak guy, comment dirais-je, Ketchup.
Waaw.
Pourquoi sa ànd ak moom te nga nekk mbër yow?
Waaw, maanaam kii sunu mag la, kii ba muy wàccee fii nag ay ci marché bi buuse la, moo waral buuse bi. Lu mu daan kii sama fas lay man lay woo, xam nga.
Ah, doon ko fas nga.
Nekkoon ak ñun fii nii. Naa muy génn fii.
Macha Allah. Ndeysaan.
Nekkoon nag nekk nit ku baax. Kii musuma fàttaliku fu mu wax si man lu ñaaw. Xam nga, wala mu dund lu ñaaw nii ma gis ko, non non. Moom Baay Faal la, borom baax la. Moo waral sax ma, xam nga rek.
Nga déplacé.
Musuma toog si émission moom mu nekk Europe ma wax si moom si émission nu musul am. Parce que xam nga rek, boo waxee rek ñi ñi dañ naan non, kii lu mu commencé tukki moo tax mu koy, xam nga, tam man melu ma noonu, moom xam na ma, man Baay Faal laa. Waaw, mais man xam nga rek, moom Yàlla dafa def man dama koo bëgg.
Ndeysaan.
Du dara nag, du xaalis, du dara. Du lu muy, du succès bi, xam nga, du lenn. Te parce que moom mbër la, man mbër laa. Waaw, moom international ñoo ko xam.
Yow ñan ñoo la xam yow?
Man international, man boo nee léegi Bou Siteu rek ne Bou Siteu international.
RKRT, waaw.
Yow boo xoolee moom li ma def si coronavirus.
Waaw, non, yow corona moom li la romb moom moo ñu romb ñun bañ xam la yow.
Waaw kay, noonu la demee nag, xam nga. Kii nekk nit ku baax. Moom man.
Mais seetaan nga émission bi mu def 2S moom?
Waaw, seetaan naa ko, seetaan naa ko.
Kon mbër nga, dama lay laaj boo bi guy gi wootee nekk mbër, naka nga apprécier woote moom?
Waaw, ba mu ba émission ba ma koy seetaan sax Pikine laa demoon seet samay yenn gaani ceen ak ñoom, xam nga, di leen nuyu bu baax, ku si mel ne ñoom As nekk Pikine, ñoom Ama.
Fu jaar gërëm mbër yi, waaw.
Ma toog ak ñoom. Non, du Ama benn gaan, du Ama Baldé.
Non, ma ne foo jaar gërëm mbër yi ñooy def loolu quoi.
Xam nga, ñu toog di seetaan ni émission, ma naa leen gaan, pourtant Boucher lañ invité, sama mag la, gars yi toog di ko seetaan, xam nga. Mais ba ma gisee jëmm yooyu noonu dugg woote, xam nga, xaw a classe. Xam nga rek, xam nga.
Waaw, da nga sot.
Barke Serigne Touba Mbacke, xam nga rek. Affaire bi métti ma trop tamit. Barke Serigne Touba Mbacke, mu ñu bi sax ma rus. Te parce que yaakaaroon naa ne maanaam émission bi lépp dina am di jàll nice, te xam nga kenn du déborder. Mais jëmm yooyu dafa woote rek déborder, te warul déborder. Te ki muy déborder kii doomu Géejawaay la. Kon moom bu nee moom couleur Géejawaay lay xeexal, kon moom amaana warul joobee noonu quoi. Waaw kay, noonu la demee nag. Moom Émission boobu noonu warul soxla woote.
Noonu la demee.
Te parce que Alaaji Mbay ak Buuse, te Alaaji Mbay ak Buuse duñu ay noon. Man damay toog, Buuse woo ma appel vidéo, dugal Alaaji Mbay, ñun ñett. Ñuy waxtaan nice.
Ndeysaan.
Kon ñooñu bu leen Sénégal invité, ñëpp namm ñoom ñaar seen waxtaan. Xam nga Sénégalais ñëpp yàqamti woon loolu. Kon maanaam képp ku siy woote rek, na nga si woote lu rafet, nuyu leen ñoom ñaar, def lu rafet, geste bu rafet. Mais maanaam nañuy bàyyi di xuloog nit, ngay bàyyi ba ñu koy invité télé ngay dugg di wax. Di jaay ay champion bu rate, te fii Balla Gaye 2 mooy ndaanaan bi.
Balla Gaye 2 kooku mooy champion Guédiawaye.
Ak yow.
Kooku nit ñi maanaam dañ ko war a nangul loolu. Barke Serigne Touba Mbacké. Bu ñu xool si Balla Gaye 2 kii mu ngi si ginnaawam rek nga bëgg a def noonu ndax ma xam nga. Du yoon.
D'accord.
Ñun fii barke Serigne Touba man Bou Siteu amul lu may ragal a wax. Wala may bàyyi nit xel nii sax
kay ba nga ñu corona ba léegi moom yow bool ñemeetoo ragal a wax leen yow.
Demee quoi maanaam Dama bëgg nit ñi di xam nga jëmu jooju na bàyyi yi muy def.
Déedéet, waaw.
Xam nga loolu noonu naayisul, loolu jëmalul réew fenn.
D'accord.
Ñun fii Géejawaay jàmm jàmm lañ fi bëgg.
D'accord.
Chaque jour nga dégg mbaru Géejawaay ñiy jubawuñ xulawuñ, la moo ko fi indi? Xoola keroog rek. La moo indi loolu affaire de ranking yooyu. Pourquoi loolu? Waru woon dugg di woote di wax. Xam nga. Nañ bàyyi loolu, loolu naayisul. Kii yàlla kii dafa am ñaanu waajur. Parce que Serigne Touba Mbacké.
D'accord.
Xoola émission bi keroog Tafa Naar. Bu ko neexoon dugg wax si nuyu Alaaji Mbay ba ñu nuyu ki, mais xoolal Tafa Naar li mu def. Te Tafa Naar ku ko xam-xam ni doom Alaaji Mbay papa la koy wax.
Dëgg la.
Xam nga Tafa Naar dugg wax nuyu Buuse nuyu Alaaji Mbay wax si lu rafet. Xam nga.
Dëgg la.
Mooy loolu. Parce que maanaam Sénégal.
Lu rafet rek ah.
Waaw, lu rafet quoi.
Mais yow am nga combat.
Instant am naa combat maa ngi Malick Ndiaye transfert fu tapet boobu dëkk Pikine.
Yow Boucher yàq na leen de, yéen ko leen jóg ne ko tapet yéen.
Ah kii laajal kii. Kii xam na ni kooku tapet bu ma kooku.
Combat boobu. Combat boobu. Kii combat bi fii laa ko waxee. Man maa koy jëndal billet yëpp. Maa koy luweel ay kaaram. Maa koy toggal regroupement am. Maa koy jox xaalis bu muy préparé.
Yow ñam boobu mooy sa premier combat.
Bii mooy sama neuvième combat. Yow xamoo ma yow.
Ah yow Non man xam naa la bu que c'est que li ma bëgg a xam mooy.
Non dama xam ne boo toogee fi naa ma yow.
Non mais nag comme Non ci combat yi la ñu bëgg a ñëw, xam naa la, mais faaw ñu ñëw ci combat yi.
li ma def si réew mi.
Ñaari victoire nga am.
Am naa six victoire am ñaari défaite.
Non kon mbër nga yow.
Du défaite sax defaru la.
Champion nga.
Serigne Touba Mbacké. Du défaite defaru la. Xam nga te dama war a ñëwaat ak yeneen business. Maa ngi maale sama diggante maa Maale Ndiaye. Di nuyu Pape Sarr ak Jumbo ñi tëgg combat bi. Waaw maa ngi nuyu bu baax, ñoom ñoo tëgg combat bi. Xam nga Codagel. Maa ngi nuyu bu baax, di nuyu gars yi nekk si diaspora bi ñi nga xam te ne nii xam nga ñoom ñoo taxawal combat bi. Dañ maa fay ba pare yëkkati xaalis bu bëri may ma ko. Ndax nee nañ ma gis nañ combat bi ba mu taxaw ba léegi gis nañ ngay génn di def interview di jaay combat bi. Parce que alxuraanu karim.
Ah ñoom tënku ñu la ko ne la bul génn ci benn presse.
Nice, ñoom xam nga rek ñoom maanaam li ñu bëgg combat dañoo fay fay ñu kon yoon la ñu def luy jaay suñu combat. Nit ñi bàyyi xel combat bi.
Dëgg la.
Yow yaa ngi ne combat boobu noonu tey jii ne xamoo kuy ka mooy bëre gannaaw combat bi, xamoo ko.
Xamoo ko
te Marley ak Négo ñoo koy bëre te ñooy samay mag lañ jiitu ma si làmb.
Dëgg la.
Xam nga. Te ndeysaan ñëpp ñu ngi yaakaar maay bëre gannaaw combat bi.
Te déggal loolu.
Combat bi.
Non mais ça yow nag moom moment bi moom dama lay wax rek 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 lu am de. Da ngaa téye affaire yi de.
Non dama ko téye te amul nit ku ma koy yàqal.
Ndeysaan.
Déggoo ma de. Barke Serigne Touba Mbacké defaguñ dara sax, ay xale lañ nekk si yoon, mais am na leneen ak leneen luy war a ñëwaat.
Kontaan naa de.
Waaw kay ñu ngi
ak sensibiliser gars yi, sensibiliser gars yi ci coronavirus bi.
Xam nga.
Waaw parce que
di wax ne nag gars yi maytu bu baax. Te xam ne corona maanaam du ay foo.
Waaw même muy waaw du ay foo.
boo gisee Duudu génn na def ma silence ñii di may seetaan di ma enjoy.
Waaw.
Xam nga gars yi di kontaan. Boo gisee Duudu génneel na ma son si corona bi.
Waaw dëgg la dëgg la.
Waaw ay ñoom jaw këccëg.
Waaw.
Xam nga loolu noonu yombul, ñooñu fu ñu demee ba xam ma ba may dugal ay 1 milliard de vues.
Déggal
ay 3 milliards de vues ma koy am. Xam nga ni loolu yombul. Parce que Serigne Touba.
Sawara sawara
kay. Kaane nii du dërëm nag. Fii lay toog di xëcc si saay di sëkkat.
Serigne Bamba yow santal yàlla ba ma la saraxelee.
Kay
nga amaat buzz.
Mais combat
sama nit ñu baax ñëpp nag nangu na leen.
Man maa yow loolu la yàlla dogal.
Mu ngi nii.
Balla Gaye sax sama papa ren maa ko suul nangu leen rek. Mbër maa toog si doon kaas gi maa fi bëre avant corona bi combat bu rëy. Daan jël bu am doole nga naan ma ni sama papa sax xam na ne ren maa toog si doon kaas gi. Barke Serigne Bamba. Xam nga di bëggeewaat gars yi ah. Di wax salaamaaleykum àdduna, di wax asalaamaaleykum Sénégal. Di leen bëggee yéen site internet yi. Xam nga di leen jox seen wàccuwaay. Di bëggeewaat waa Guédiawaye, di bëggee waa Amo 6 mafia kaw la bool bi ñoom xam nga ñoom Madia Sarr du gars yi atelier Sala ñoom Jogo Pël Baylaat ñoom Njaago.
Plateau Bécaye lañ koy def de fi mu toll nii léegi-léegi waaw.
Non parce que gars yi faa ma bëgg la parce que
plateau Bécaye lañ koy def.
Fàttale na bëggee te dañoo def combat bu am doole Guédiawaye ñëpp génn yokku ma doole.
Waaw d'accord Yow loolu lan mooy sa loo séq ak Boucher?
Non kii c'est mon ami, dañoo yàgg man ak moom. Waaw ba dara du dara. Boo xoolee combat bi moog Alaaji Mbay mi ngi ciy wax affaire garaaw du ñu sànni ay xeer. Parce que ñun Guédiawaye booloo bennoo jàppoo lañ xam.
Kon yéen Guédiawaye su ma comprendre yéen Balla Gaye Gouye Gui Boucher ñëpp a yem.
Xoola bul yàq waxtaan bi, man xaw ma guy gi Balla Gaye laa xam.
Non.
Guy gi man xaw ma kuy xaw ma sax guy gi man Man la Mbaye Diop alias Safara, man sama bopp laa xam ak Balla Gaye, point.
Aye.
Yee la reste.
Lan mooy sa problème ak guy gi kon?
Non, bugguma ngay tudd tur kook sëñ bi. Man Géejawaay, à part Balla Gaye, li ma doon wax démb laay wax tey, maa ko maîtriser, maa ko téye nii sama loxo. Man xaw ma beneen bër. Man ku ma dul bëggee du ma la bëggee, ku dul tudd sama tur ma tudd sa tur. Yee, man dama gëm sama bopp, dañuy bëre di daan, may bëre di daan, may feeñ tere, ñuy feeñ télé, site internet di ma wër, site internet di leen wër. Mais nañ nangu li Yàlla dogal, ñun ay xale lañ, dañoo nekk si yoon.
Kontaan naa ci yow de.
Yee, benn instant.
Jaajëf. Ñaata combat nga am?
Man am naa 6 combats, 4 victoires, 2 défaites.
Mais ay bëri ngeen ay victoire, macha Allah ah.
Waaw, non.
Yal na Yàlla lafal cat, yal na Yàlla lafal cat.
Sa waay, dugal site bi nga tàppe combat bi gën a métti saison ren bi, maa ko def.
Jeex na, kontaan naa.
Waaw, benn instant.
Jaajëf te.
Maa ngi bëggee waat.
Wala Boucher ak ñu tëj ah Boucher.
Ay mbaytin.
Ah.
Ay saf, ay njambaan.
Mais Boucher, je pense bien que ni émission bi jeex na, parce que itam li ñu waroon wax yëpp wax nañu ko. Et puis gis naa ay mbër yi di nga daje gaay yëpp kontaan wax gisoon ndeysaan ku si commencé naa fees yow, ndeysaan ndeysaan. Mais kontaan naa lu bëree bëri.
Taf, kontaan naa, maa ngi gërëm ñëpp. Di gërëm Géejawaay.
Keroog da nga am loo wax benn mot mu def ma reetaan. Nga ne Badara Gadiaga, il est communicatable.
Waaw, Badara Gadiaga, il est communicatable, c'est sûr, communicatable. Waaw, c'est le communicateur de Matar Subatel et Ketchup Pape Diouf.
Léegi tëjal en français.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
En français.
Di nuyu sama jigéen, sama xarit Tipa. Tipa la bourgeoise, Tipa la coldoise. Tipa le secrétaire de Abdourahmane Baldé. Le sensibilisateur de Abdourahmane Baldé. C'est ma sœur, ma tout. Maa ngi gërëm ñëpp ah, di gërëm Madia. Madia Sarr fii la dëkk amoo si, sama xarit la, sama lépp la ah, sama rakk la, dañoo yàgg. Di gërëm Abdou Ndour. Abdou sama rakk la, maa ko yar. Ah, Omar Coy sama rakk la, sama lépp la ah. Bàcc sama nijaay Tafa Kase l'international, mooy jaay karo yu baax yi pàkk ba. Gentleman la, temps yi nag dafa tagg loxoom. Nu mu tuddati, jabaram la doon àjjil seetu bi rek. Buso daa ragal buso.
Dagg loxo bi.
Dagg loxo bi. Di gërëm njambaan bu baax, sama xarit, sama doom ndey ah. Di gërëm Abdourahmane Balde Ndoura. Di gërëm Birane Ndour, Pape Diouf ah, Marcel Diagne, Abdou Karim Metsi. Maa ngi gërëm àdduna bi yëpp, di gërëm waa Géejawaay, di gërëm téléspectateurs yi seetaan, ndax ñoom ñoo ñuy dooleel.
Dëgg la.
Di sant waa États-Unis, sama xarit daam, sama rakk daam. Maa ngi koy gërëm bu baax.
Ak waa Las Vegas.
Big Taf, yow maa ngi lay bëggee.
Fii la
Di bëggee Amérique bépp. 52 états yi.
Waaw.
52 états yi, Las Vegas si la bokk.
Waaw, Las Vegas.
52 états yëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Di bëggee ñëpp, di sant ñëpp ah.
Gunóor yi de may ñu jàmm.
Gunóor yi dina deñ.
Ah.
Eh, am na benn appel de. Yow kii daggul sa waay, wóoluwuma ko dara, daggoo ko. Booy bul dagg affaire de.
Ba appel.
Wóoluwuma ko, dafa xaw a tay de. Waa gis nga, moom daa xaw a relax si affaire yi quoi.
Moom yii lay noonu ko neex lay def.
Mais professionnel la.
Mooy Malick Malick.
Malick.
Waaw.
Malick de, pour man dagg na affaire yi bu yàgg.
Non, da ko dafa dof.
Da koy relax
Dafa dof. Moom fii la am kii rek, fii lay takkee jabar, Malick cameraman bi.
Dafa am benn phénomène buy génnaat. Jigéenu Sénégal dama leen a fonk. Dama leen a naw. Ñooy suñu yaay te ñoom rek laay kaasal. Bu ñu ma rusloo. iPhone 12 baa ngi génn.
Waaw, léegi waaw. Génn na kay ba pare.
iPhone 12 baa ngi génn, kàkkatar yu bon yëpp a ngi taxaw daas ko di toog di xaar, ci la ñuy nax xale jigéen ñi. Nañ ñu dimbali, lii téléphone rek la.
Waaw.
Nañ jaay, nañ ànd ak seen ngor. iPhone 12 lii matériel rek la lii. Bàyyil mu daanu.
Ëpp naa def de, ëpp naa def.
Nañ xam ni lii matériel la.
Non, Taay teel ko da koy sànni léegi.
Mais da ngay gis góor bu ñëw ne la iPhone 12 a ngi nii.
Après. Ce fut vraiment un plaisir. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. C'était Boucher Ketchup, moom laa dalaloon, ñu waxtaane ko. Alors restez connectés toujours sur Dakar Buzz. Maa ngi.